Xam naa ne kon son bu dañuy daal di dugg rek si njëkk si prison yi. Prison yi ak it maam arrêté bi ak woolu bi. Ndax gars yi dañ ni ñoom amuñu droit ñëw sa kër jàpp la. Dañ laa war a bindal plainte, yónnee la nga ñëw wuy si. Boo ñëwee wuy si, buñ la digloo, mën naa am ñu bàyyi la nga dem, mën naa am ñu arrêté la. Durant ñu lay arrêté ba ni ñu lay defeeree ak retour de parquet yeeg yooyu, yan problème a ci am ak yu si wërta am wala ni muy doxee noonu ni la?
Waaw, xam nga boo demee ci suñu loi yi, dañuy wax ne nit ki bu fekkee ne def na lu mu warul def, moo xam mu bind ko wala mu wax ko ci vidéo, donc procureur moom yoon may na ko mu topp ko, maanaam mu wax police wala gendarmerie ne leen kat donc dama bëgg a topp diw. Boobaa ñoom li ñuy def mooy dañ lay woo téléphone. Bu fekkee woo nañ la jotu la, jotuñ la, ñu ñëw sa kër indil la convocation ne la kat suba heure tel wala ginnaaw suba na nga ñëw nga wuyu si ñu. Donc bu fekkee ne xëy na crime la wala mu nekk loo xamante ni nii ñoom liggéey bi mënul xaar wala mënuñ di la jox convocation wala jàpp nañ ne buñ la woowee donc mën nga daw ba doo wuyu ji, ñoom boobaa am nañu droit ñu ñëw sa kër. Waaye nag du n'importe quelle heure la ñuy ñëw sa kër. Parce que bu dul crime, dañ naan à partir de 22 heures waruñu dugg sa kër. Te dañu gis ne donc si nguur gi passé, ñu ëpp si ñu jàpp ñenn ñi ay 23 heures, minuit, 22 heures la ñuy ñëw seen buntu kër. Ñenn ñi sax dañuy dajji seen buntu kër dugg si biir. Pour lan? Pour man la jàpp. Maanaam yow da ngay sentir que ne ñoom sax ki ñuy jël si, dafa mel ni dañuy jël si benn criminel wala koo xamante ni nii donc un danger public la. Te je pense que loolu lépp si nguur gi fi nekkoon si lañ ko doon gën a ràññee, mu nekk loo xamante ni nii vraiment donc Sénégal xamewuñ ko woon xar kanam boobu noonu. Donc man personnellement bi ñu may jàpp, parce que bu ñu ma woowoon téléphone, donc dama leen di dem wuyu ji, parce que citoyen sénégalais la, maa ngi ci dëkk bi, du ma daw, du ma làqatu. Waaye ni ñu def mooy ay taxi la ñu jël. Donc taxi di la wër si biir dëkk bi, mel ni di wër koo xamante ni nii donc benn defkat bu rëy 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 la. Donc loolu donc benn genre intimidation la boo xamante ni nii amoon na ci nguuru Macky Sall. Te je pense que nag ñu am yaakaar ne dinañ ko weesu ci gouvernement bi nga xam ni fi la ñu nekk. Aussi bokk na ci muy les conditions des garde à vue. Mooy bu ñu la jàppee commissariat, donc dugal la ci biir fi nga xamante ni moom mooy grille bi, xamuñu di def seen enquête. Waxaguñu la yaa def, waxaguñu defuñ, mais en tout cas ñu ngi def seen enquête. Donc di préparer li nga xamante ni moom mooy procès verbal bi. Procès verbal bi nga xamante ni moom la ñuy yóbbu bu ñu lay defeere ci procureur, procureur ci lay sukkandiku pour wax ne dafay demander li nga xamante ni moom mooy mandat de dépôt am déet. Donc ñu gis ne condition yooyu noonu c'est inhumain, parce que ci biir dialogue bi sax waxtaan nañ fi ne condition de garde à vue bi dañ ko war a humaniser, maanaam dafa nekk loo xamante ni nii àndul ak yelleefu doomu aadama. Parce que da ngay jàpp nit ki donc teg ko ci ay conditions yoo xam ne déjà ci carreaux yi ngay fanaan. Boo demee commissariat central, ñun fi ñu doon nekk ci suuf, mais boo tëddee rek kañe yi dañuy ñëw ba di mar sa tànk yi guddi gi. Parce que tellement que kañe yi dañuy am accès ci yow, di dugg, di jaamante, di jaamante nu mu leen neexee. Maanaam ñu bëri souvent loolu rek daf leen di Non, pas pour saboter.
Man dama foogoon ni gars yi dañ koy wax pour saboter rek.
Man def naa commissariat fi nga xamante ni moom mooy central, du benn yoon, du ñaar yoon. Central, heure bu ñu fa duggee, boo tëddee di nelaw, bu guddee kañe yi dañuy ñëw di mar sa tànk yi. Lekk sax boo ko fa tegee ci guddi gi desal ko, boo xëyee da ngay fekk kañe yi ñëw di ko ŋànk ak di si lekk. Te loolu lépp pour man war nañ ko mën a dépasser aussi, même bu fekkee joxuñu nit ay matelas sax ñuy tëdd, mais nga lalal leen sax ay petit tapis wala ay bassan sax yu normal.
Ay mala duñ fa am.
Merci, merci beaucoup. Loo xamante ni dafay set nit ki ma nekk si ay conditions yu baax. Mais parce que boo jàppee nit, xamoo ba xam moo def, xamoo deful. Donc yow, parce que yow loolu du sa rôle, yow sa rôle mooy nga enquêter ko. Pour man war nga ko teg si ay conditions yoo xamante ne nii donc je pense que ay conditions yu normal lay doon. Donc boo jugee foofu noonu si procureur, parce que li waral mandat de dépôt yu bëri bokk na si mooy doole bi nga xamante ni nii moom la procureur de la République am. Parce que waxtaan nañ ko si dialogue bi ne dañu war a wàññi li nga xamante ni moom mooy doole procureur de la République. Parce que procureur de la République, li nga xamante ni moom mooy suñu loi yi, muy code pénal, code procédure pénale bi, dañ ko may doole boo xamante ni nii presque mooy doole bi président de la République am ci biir dëkk bi. Maanaam procureur moo am sañ-sañu ñu jàpp benn Ousmane Sarr, yóbbu ko, ñu yóbbu ko léegi di wut ban juge lañ ko war a jox, juge deuxième cabinet wala premier cabinet wala troisième cabinet. Procureur ne ko jox naa la dossier, mais dama viser article tant ba tant, léegi da nga koy def mandat de dépôt. Maanaam juge bi du moom mooy xool ba xam yow mii war nga dem mandat de dépôt wala déet, mais procureur moom moo ne léegi, parce que article 139 daf ko may doole boobu noonu. Te boo duggee, boo demee ci code pénal, li ko commencé article 56 ba 100, maanaam bépp 56, 57 ba 100, bépp article boo xam ne procureur visé na ko ci rek, donc mandat de dépôt est obligatoire. Maanaam juge bi, loolu la ñu woowee les mandats de dépôt systématiques.
À part de 50.
56 ba 100.
Bu mu ci jël.
Maanaam bu mu ci jël 56, 57, 58 ba 100. Xam nga boobu si la article 80 bi nekkaale, ay offense au chef de l'État ak ay outrage à magistrat, yooyu yëpp si la nekkaale. Léegi diggante 56 ba 100, bépp article boo xamante ne nii procureur visé na ko si, wala article 139 bi, les mandats de dépôt est obligatoire. Juge bi li ngay wax, li mu lay wax mooy da ngay ñëw toog, parce que man par exemple comme man ak Mamadou Seck, dama ñëw toog, mu limal ma ay fait, lim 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 ni ma appel à l'insurrection, outrage à magistrat, offense au chef de l'État, donc appel à la violence, acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. Daan ne ma lii lañ lay toppee, ndax yaa ko def? Ma ne ko non, defuma ko. Au lieu que bi ma ne koo def ma ko, parce que moom rôle am waroon na nekk mu xool, dugg xool enquête, est-ce que yaa ko def wala defoo ko. Mu ne ma non, malheureusement le procureur a visé article 139, donc li ma lay da ngay dem toog prison nga xaar noonu Loolu la si am, parce que nee na at procureur dafa visé article 139.
rek.
Léegi nag doole boobu noonu procureur am, faaw ñu wàññi ko. Liñ koy wàññee mooy ki nga xam dañuy nommer li nga xamante ni moom la ñuy tuddee juge de liberté et de la détention, maanaam juge boo xamante ni nii procureur bu naree yóbbooti nit prison ba jox ko dossier bi, juge bi, au lieu que procureur di ko demander naan ko yóbbul ma kii prison, mais juge bi moom mooy xool ba xam est-ce que kii mérito na dem prison wala déet, est-ce que am na représentant yu wóor ci dëkk bi, est-ce que moom am na kër goo xamante ni wala bërëbu liggéeyukaay boo xamante ni heure bu ñu ko soxlaa dinañ dem ñu fekk ko fa. Kon kooku bu ko amee jërul nga koy yóbbu kaso. Léegi nag juge de liberté et de la détention boobu moom loolu mooy nekk liggéey, loolu mooy nekk rôle am. Aussi tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy les juges d'instruction, juges yi nga xam ñoom ñooy nekk ci cabinet yi, parce que boo demee Dakar am na cabinet 1 ba 8 wala ba 10. Léegi juge d'instruction yi dootuñu leen nommer, maanaam ministre de la justice dootul tànn yan juge la ñuy nommer, maanaam dootul do proposition bi dootul jógee ci moom. Waaye juge d'instruction yi léegi dañ leen di nommer par décret, maanaam décret présidentiel moom moo leen di nommé, nga xamante ni nii dañuy bokk même pouvoir que le procureur, wala sax procureur du leen ëpp benn pouvoir. Nga xam ne ñoom lépp lu ñuy defati boobaa dañ koy defati seen indépendance bopp, parce que dañ leen a nommé par décret comme ni ñu ko nommé ministre bi, comme ni ñu ko nommé keneen ak keneen. Léegi yooyu yëpp nag ay proposition la yoo xamante ni def nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy ci dialogue bi. Aussi tamit ñu yokk li mu magistrat yi, parce que sooy bi buñ la waxee ne la ci 18 millions d'habitants, 530 magistrats la Sénégal am.
500.
530 magistrats ci 18 millions d'habitants, maanaam deux magistrats pour 33 000 habitants. Deux magistrats yu nag dañuy seere 33 000 habitants ci Sénégal. Te xam nga loolu il faut que ñu sensé ko. Ñu yokk li nga xamante ni moom mooy concours magistrature yi nga xam dañ koy def. Parce que concours magistrat da ngay gis parfois bu fekkee ne 1000 personnes ñoo dem ci concours bi, cinq personnes la ñuy jël wala sept personnes. Te loolu nag il faut que ñu yokk ko, yokk li nga xamante ni moom mooy li mu avocat yi, yokk li mu greffier yi, bu ko defee affaire di mën a tegu ci yoon. Parce que nag boo xoolee loolu sax indi woon na coow. Man dernier jour yi donc proposé na woon naa ko fa, parce que magistrat yi ñoom li ñu proposé mooy léegi ñu yokkal leen li nga xam moom mooy seen âge de retraite ba 68 ans. May leen 68 ans, sóoraale leen ne aussi da ngeen nekk ci dëkk boo xamante ne nii 75 % yi ay jeunes lañ. Tey jii bu fekkee da nga bëgg a yow nga jël nit ne ko léegi defal nañ la ba 68 ans, 75 % yi.
Mooy continuer ci arrêté bi, après boo duggee fee nga àggale foofu.
Waaw.
Arrêté bi pour boo jàppee
ni dama ko bëggoon bàyyi mu cité rek, maa ngi doon dikkaat foofu sax.
Ah waaw.
Parce que moom boo dama bëggoon
Non, foofu laa bëggoon a daanelee. Parce que mënuñu comprendre si dëkk boo xamante ne nii 75 % yi ay ndaw lañ. Ba pare nga bëgg a jël nit jox ko benn fonction, yóbbul ko ba 68 ans pour mu war a dem retraite. Je pense que pour man 60 ans sax doyoon na. Mais aussi tamit nañ ko def 65 ans sax au maximum. Bu ko defee ndaw ñi di man di am liggéey, parce que ndaw ñi aussi dañu am place ci li nga xamante ni moom mooy ci fonction publique bi.
Vraiment, macha Allah. Sànq yaa ngi doon junj ni bi ñu la juge Mamadou Seck taajee ak bi ñu lay jàppee taxi, yow lu ñu la jàppee woon?
Waaw, man de ñu ngi ma
Appel à l'insurrection la wax, mais yow, d'après yow, lan nga xalaat ci ban émission nga mujjee def wala ban sortie wala ban manifestation ba tax ñu jàppoon?
Non, man dama def benn vidéo boo xamante ni mi ngi nekkoon ci projet Mame Mbaye Niang Sonko. Donc ma ne man personnellement donc dama gëm ne Ousmane Sonko dañu ko bëgg a jaay doole. Aussi tamit maa ngi woon ci biir salle bi koroog bi jugement bi di am. Après si laa génn, ma dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy procureur Amady Diouf. Kane procureur Amady Diouf, boo ko dégloo muy wax, donc da ngay sentir que ne kii dafa am benn haine contre Ousmane Sonko. Te aussi moom xam na ne li mu nekk di wax ni yépp c'est faux, dara amu si. Ne aussi tamit ndaw ñi nañu taxaw, bu ñu naree faagagal Ousmane Sonko, nañu taxaw pour défendre Ousmane Sonko. Léegi nag si vidéo boobu noonu lañ ma jàppee ne léegi li ma wax si procureur dama ko outragé. Aussi li ma wax ne ndaw ñi nañu taxaw pour défendre Ousmane Sonko, dafa mel ma naan leen wàcc leen ngeen jël ay ngànnaay pour merci beaucoup. Dañ ne loolu appel à l'insurrection la, parce que dafa mel ni damay woote pour xeex. Aussi tamit damay woote benn haine contre donc ki nga xamante ni moom mooy président de la République. Après si vidéo boobu si lañ ma yokkal yeneen charge, ay actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique ak yoo xamante ni nii yow Maanaam bu ñu nekkoon ci dëkk bu normal, benn charge bu ñu la ci toppee rek, donc mën nga ci def 10 ans de prison. Benn charge bu ñu la ci toppee, appel à l'insurrection, parce que loolu dañ la chambre, mën na la yóbbu chambre criminelle. Tey jii benn charge bu ci nekk mën nañ te 10 ans de prison minimum. Mais malheureusement nag dañu nekk ci dëkk boo xam ne dara sérieux wul, parce que boo jàppee benn nit, donc nga ne ko dañ lay jàppee, dañ lay toppee terroriste, financement des terroristes en lien avec une entreprise terroriste. Entreprise terroriste boobu ñu doon toppee nit ñi depuis boobu ba léegi, entreprise terroriste boobu fan la nekk? Est-ce que mi ngi ci dëkk bi wala léegi wala nekk fa? Kon donc dafa nekk yoo xamante nii gouvernement bi fi nekkoon dañu yàgg di tuumaal nit ñi ci loo xam ne teguñu ko fenn, loo xamante ni nii en rek lañ ko doon def. Te loolu nag, mais faaw ñu leeral ko.
Ak yow, li ñu la tuumaaloon yëpp, bi ngay génn amoo procès, maanaam taxaw?
Non, taxaw naa, taxaw naa, taxaw naa bi ma, parce que jàppal nañ ma procès. Bi ñu may jàppal procès boobu, ñuy woote loi amnistie bi, le 7 mars la laa njëkk a taxaw. Bi ma taxawee, donc procureur dafa wax juge bi ne ko d'accord naa pour ñu bàyyi ko, parce que avocat yi dañu demandé ñu bàyyi ma, parce que loi amnistie bi li ñu may toppee ci la bokk. Procureur ci boppam wax juge bi ne ko d'accord naa pour ñu may ko liberté provisoire, mu dem ñibbi këram. Buñ ko soxlawaatee ñu woo ko. Mais juge bi, malheureusement, juge bi dafa bañ ba pare ne day renvoyer procès bi. Ci lañ ma renvoyer le 21. Le 21 boobu tombeek mu tombeek suuru élection yi. Donc mujj ma taxaw, ñu renvoyer woon mu ba le 18 avril. Le 18 tamit bi ma ñëwee, même chose moo amaat, parce que procureur dafa wax juge bi na ko kii bàyyi ko mu dem ñibbi këram, parce que liñ koy toppee dugg na si li nga xamante ni moom mooy loi amnistie bi. Mais aussi juge bi moom it xam na ne mënul ñàkk. Après bi mu ñëwee taxaw, mu ne ma noo léegi feeñ la doon toppee yëpp abandonné nañ ko, maanaam li la doon toppee léegi bàyyi nañ ko, léegi toppeetuñu la dara, mën nga ñibbi sa kër.
Macha Allah.